Université Amadou Makhtar Mbow bu Diamniadio ak yu FERA bu Richard Toll di ñaxtu ngir laaj seen i payoor. Waa FERA yi ñoom 8 weer ngi nii fayeekuñu. Njoxem jiw yi ak engrais yi tàmbali ca Sine ak ca Saloum. Waa Kaolack ak waa Fatick jot jiw gerte bi. Leeral yi ci xibaar yi. Xibaaru tàggat yaram ni ci gën a fës, Louga nar a xumb tey ak demi-finale Coupe du Sénégal diggante équipe ba fa nekk les Férus du foot, équipe bu nekk ci division régionale, ak Jaraaf bu Dakar. Supporters yu Férus yi am yaakaar bu rëy ci match bi. Gis-gis ñiy waxtaane tey, pétrole bi ball ci Sénégal, ndax dañoo war a xoolaat li di contrat yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su lu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak tiis di génn kàdduna Mansour Dia, moom moomu di taskatu xibaar, moom moon magazine bi di Icône, génn àdduna démbo. Nag tey ji nag lañ ko jébbal boromam ci sëggu jullit yi Yoff. La tolloon nag levée du corps bi amaloon nañ ko ci hôpital Fann. Mbooloo mu bëri takkete woon fa seede ne ki nga xamante ne mooy Mansour Dieng nekkoon ku ñu ràññee lool ci wàllum liggéeyam. Boubacar Dieng.
Tonton Mansour lañ ko daan woowee ñun. Man maa ngi ko xamee Nouvelles Imprimeries du Sénégal, nga xam ne ñoom ñoo daan imprimer le quotidien national Le Soleil.
Xar kanam gi ànd ak tiis, mu daal di sëngeem. Maimouna Diop di forcé ngir génni ay kàdduy seede jëmale ko si ndem si Yàlla si Mansour Dieng.
Nekk nit ku baax, nit ku am diine, nit ku am lislaam, nit ku mun a joxe cër, waaye nit ku mun a uuf njaboot. Moom tey bu ma demee ba bëgg métier wu presse bi, moom moo taxoon, parce que daf ñu inculqué woon ay valeurs yoo xam ne c'était inné. Man aw ma fayam.
Lu ni mel moom la ay mbokkam xam ci ki nga xam ni moo génni àdduna. Sylvie Ndiaye nekkoon xarit ci Mansour Dieng.
Mansour sama rakk jëkkër la. Ñoom ñoo doon liggéey Soleil, sama jëkkër di liggéey Soleil, mu njëkk liggéey Nice, mu am taaw, mu tudde ko sama jëkkër. Léegi sama man ma am doom, sama taaw mu tudde ko. Waaw, nitu jàmm la, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, amul histoire, amul dara. Ko Yàlla xare àjjana, loolu rek la ñuy ñaan ci moom.
Mansour Dieng bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a def presse people fii ci Sénégal. Moom moo jiite woon sax magazine bi ñu tuddee Icône, nekkoon itam koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum édition.
Yal na ko suñu Borom teral fa mu jëm. Loolu rek laa mun a wax, parce que j'ai été très je suis sous le choc en fait, je trouve même pas les mots. Mais yal nañ ko Yàlla fayal ci fu mu jëm.
Amin, ñi ngi koy ñaanal moom Mansour Dieng, fa mu tëdd dàqal ko fi mu jóge, Yàlla woyofal si koom te leeral bàmmeelam. Groupe Futurs Médias di jàlle njabootam yëpp, naka noonu tam ay nattaangoo mi ngi mbokkam. 1 heure tegal 4 minutes ci RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di li xew ca benn usine boo xam te ne ay Chinois moo ko ñoo ko moom, di Mboxo diwaan, nekk foofule ca wetu ICS. Benn chauffeur camion la ay Chinois jàpp nag, dóor ko, yeew ko ba mu ne ngoddu. Li ko waral nag mooy Chinois boobu dafa gis ne liñ ko doon fay dañ cee dagg. Loolu leen doon laaj ci coow li daal di jëpp ba ñu daal di koy yeew, dóor ko. Ñi def lu ni mel nag teg na leen loxo jamono ji. Cheikh Anta Diop ci leer.
Kii mi ngi tudd Ibrahima Fall, di chauffeur ci benn entreprise ay Chinois yor ko, ñu installé ci pegg ICS, ñu nekk ci pegg ICS di ab carrière. Moom mii de la ay Chinois yeew ba mun a ngodd de doon ko dóor. Li ko waral de, ndey mbill ji di ci indi leer.
Maa ngi liggéey fii si ICS, benn entreprise chinois bu ñuy wax Diwaan. Léegi fi laa nekkoon di liggéey. Léegi li ko waral noonu, man chauffeur camion la. Léegi para bi fi dafa toj, tojewul si man nag, relève bi moo ko toj. Léegi ñu mise à pied ma 2 jours. Ma leen waa li ñun ma ginnaaw yow da ngaa kaas di laaj ndax ñun waruñu wax ngay wax yokk nañ ci semaine. Ma leen waa baax na, kon d'abord ginnaaw da ngeen see yokk semaine, léegi dafa leen ma justification, ma dem inspection du travail. Léegi ñun ma noonu defuñu ko, booy dem inspection nga dem inspection. Léegi bi ma demee inspection, expliqué leen ko A ba Z, ñun ma Ibrahima Fall, demal nga liggéey, parce que chinois yi li la def ni du yoon vraiment.
Bi mu demee inspection boole ji ba wàññeeku ci bërëbu liggéeykaayam, lu metti la fa jële.
Bi ma demee di liggéey, ñu may pointé, ñu ma pointé, weeru dee may dem laaj leen sama xaalis, joxuñu ma ko. Léegi nag ba tey jii di 10 juin 2024, ma war a jot sama xaalis, ñu génn benn këyit, bind si liñ si bind, teg xaalis bi, benn sama xaalis. Léegi ne ma da nga signé bala nga jël xaalis bi. Ma leen noonu, bala ma signé naa xam li nekk si kayit bi pare d'abord, xam li nekk si xaalis bi ñaata la, doo ko signé. Ñun ma non, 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 da ngay signé ba pare doo ko jël xaalis. Ma leen du ma ko def. Léegi nag si leen ma def noonu, jàpp ma, torturé ma, méttital ma. Léegi may laaj Sénégal, chinois li ma def nii, ndax yoon la wala du yoon? Dëkk bi dëkk yoon la.
Moom mii di Ibrahima Fall mi ngi sàkku nag ci yoon mu def liggéeyam. Jamono yi nag Chinois yi nga xamante ne ñoom ñoo ko yeewoon def ko jëfin ju ñaaw ji de, ñu ngi ci garde à vue ci gendarmerie bu Mboro. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Bu ñu jógee Thiès dellu ci fii ci Ndakaaru, wax ci kuréel société civile yu bëri yoo xamante ni boole seen doole ngir xeex ak xeexle waa Israël, waa Palestine ci noot gi leen waa Israël di noot jamono ji. Nee nañ la ko loolu mënta wéy, foog mu dakk. Waral sax ñoom ni ñuy sàkku mooy ñu daal di dàq ambassadeur bi toogal réewum Israël fii ci Ndakaaru, wante tam rax si dolli ñu daal di dakkal bépp jëflante diggante Sénégal ak Israël. Ñoom nag nee nañ nag xeex bi dañ koy wéyal, bëgg nañ sax Jérusalem nekk capitale bu réewum Palestine. Tey liñ ci doon jël ak taskati xibaar yi kon sànq ci suba gi, dañ ci déglu Chérif Mballo di kenn ci ñi amal jano boobu ak taskati xibaar yi ci micro Kumba Sanjaan Fay.
Ambassadeur bi aussi ñu dàq ko mu génn fi parce que amul fi njëriñ, te souvent yi muy def yëpp propagande la, te boo dee xool forfaiture la, tromperie la. Dañu bëgg mu relation yi ñu rompre ko, bu ko defee ñu expulser l'ambassadeur sioniste d'Israël du Sénégal, bu ko defee ñu rompre une fois de bon les relations diplomatiques.
Bëgg ngeen it Conseil de sécurité reconnaître Jérusalem Est comme capitale Palestine.
Bien sûr, loolu naturellement moo war a nekk combat wu le Sénégal bi jiite comité bi, bu ko defee la Palestine puisse recouvrer ses droits naturels sur ses terres. Ulama yi aussi ñoom it ñu bàyyi xel, gën a conscient ci islam, gën a conscient ci jullit ñi, parce que dañu ne ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ku toppatoowul mbiru jullit yi bokkoo ci ñoom. Donc boo gisee ñu leen di rey, di leen di assassiner, nga retourné ñooñ ci say mbokki jullit, nga retourné ci ñi leen di assassiner, di jàmboo ak ñoom, def ak ñoom, donc bokkoo fii bokkoo fee. Te loolu lañ leen di bañal. Moo tax bu ñu leen joxee lu mel ni ay xar ak leneen, nañu ànd ak seen dignité, rejeté ko, xam ne deret la boo xamante ne buñ ko tuuree dafay mel ni ñi ngi tuur seen mbokki palestiniens yi ñu bokkal diine ak lépp.
Mu nekkoon Chérif Mballo doon wax kon ci kaddu yi kuréel yooyu nga xam te ne ñoo taxaw ngir xeexle waa Palestine ci seen diggante ak Israël. Wax ci leneen di nag xew-xew bi ci Sénégal démb ba léegi mooy nag pétrole bi nga xam te ne tàmbali naa ball ca champ Sangomar bi nekk ci diwaanu Fatick. Sénégal nag di ci xaar yu rëy, waaye nag foog ñu xaarandi taxeerlu, ndaxte fi mu toll nii ci essai la ñuy toll te mën naa dem ba 6 weer. Rax si dolli tamit dañuy xool ndax bu ñu commencé exploité daañu ci génn ci wàllum koppar. Leeral Mouhamed Ali mu baax.
Kon premier baril de pétrole bi commencé nañ ko démb, waaye nag boo xoolee bu baax ci phase test lañ nekk. Phase test yooyu nag dina durer lu bon bon 6 weer. Ci temps boobu nag techniciens yi ak képp koo xamante ni am na xam-xam ci wàllu installation day xool pièces yi nu muy marché, usine bi nu muy liggéeyee, bu fekkee ni jaar na yoon. Na bu ñu demee ba loolu yëpp normal, ci la ñuy commencé di produire normalement baril de pétrole yi. Kon ci période boobu période d'essai la. Bu ñu génnee ci loolu nag, phase de production dëggantaan bi bu commencé, usine bi day tourner à plein régime, ñuy xaarandi 100 000 production baril par jour. Loolu nag ça dépend de installation yi ak commande production bi. Naka noonu nag ci loolu Sénégal ndax dina mën a profité nu mu gën a gaawee ci xaalis pétrole bi. Buñ sukkandikoo ci ay experts, foog d'abord Woodside mi yor installation yooyu mi ko jënd, foog kon mu rembourser xaalis bi mu dépensé, ñu rembourser xaalis boobu balaa ñuy commencer di séddoo xaalis pétrole bi. Kon dina jël temps tuuti balaa Sénégal di jot am ay milliards yi dugg ci gafakam.
Mouhamed Ali mu baax, mbirum pétrole boobu sax la ñuy waxtaanee si kanam tuuti ci gis-gis ak nag contrat yi, ndax dañ ko war a xoolaat ak naka la ñuy fexee daal ba pétrole bi nekk ngëneel pour réewum Sénégal la. Laata loolu dañuy wax ci leneen jëm ci wàllum njàng mu kaw mi ak liggéeykat yi nga xam te ne ñoo nekk ca université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio. Ñoom nag seen payoor lañ jotagul ba léegi, te tabaski nag taxaw na, tax ñuy sàkku ci kilifa yi, rawatina ministre bi ñu dénk enseignement supérieur, mu daal di fexe ñu jot seen i koppar mën a feetu ak seen i njaboot. Dañ ciy déglu Younoussa Ba, secrétaire général SAPESU CROUS foofa ca Diamniadio, ci micro Awa Mbaye.
Situation bi mooy dañoo toog ba mois ba le 11, tey le 12 de juin, jotaguñ suñu salaire mois de mai. Te lu si gën a doy waar, mois avril bi passé dañoo dagg suñu salaire, dagg si jël si 40 000 ba am ñoo xam ne 220, 200 000 sax dagg na si seen salaire.
Justificatif bu légal lu ñu ci waroon def, def nañ ko en tant que des syndicalistes, wax ak neen administration si dagg salaire yi, ñu ne ñu dinañ ko def si mois bii di ñëw. Bii aussi bu mu tardé, dem nañ si ñoom fu ñu war a dem, dem nañ fa, wax nañu ne administration CROUS Diamniadio nee nañu ne déposé nañ état yi heure bi ñu ko war a déposé au niveau du trésor. Ñun nag xamuñ lan mooy problème bi, te ñun problème bi suñu yoon nekku si. Lu ñu bëgg mooy ñu fay ñu suñuy salaire. Liggéeykat bu liggéey ba weer dee dafa war a jot salaire am, te code du travail daf ne liggéeykat bu liggéeyee ba pare ba le 8, lu mu yéex yéex le 8 da nga ko war a fay salaire am. Tey ñu toog ba le 12 jotu suñu salaire. Ay père de famille, ay mère de famille war a préparer tabaski. Loolu lu métti la. Ci loolu nag ñu ngi ñaan le ministre enseignement supérieur, ñoo ngi koy interpellé, docteur Abdourahmane Diouf, moo déggale situation bi ak le ministre des finances. Bëgg neen bilaay alxamis wala tey jii bëgguñ see gën jotu suñu salaire. Bu yéex a suba bëgguñ ko romb te jotuñ suñu salaire. Buñ ko jotul nag, dinañ def lu ñu yoon may pour que ñu jot suñu salaire.
Buñ ko jotul, dinañ def lu ñu yoon may ngir ñu jot suñu salaire. Di kaddu Younous Ba dañ wax ci turu liggéeykat ya nekk ci CROUS te di université Amadou Makhtar Mbow bu Diamniadio. Yeneen liggéeykat yi yëglu tam di liggéeykat ya nekk ca FERA, di kuréel gi nga xam te ne mooy yittewal defar tali yi. Ñoom nag nee nañ 8 weer a ngi nii fayeekuñu. Tabaski nag jib si na te dañuy soxla seen xaalis, waral ñu yëglu. Mamadou Diagne.
Gannaaw bu ñu njëkkee yëglu yëglu boo xam ne mujjul fet, ñii di liggéey ci FERA te féete ci Dagana ak Richard Toll daal nañuy jàll ci vitesse supérieure bi, daal di dajaloo ci avenue 5 bi rang bu Richard Toll ngir ñu daal leen di dégg. Ñoom ñii li ñuy sàkku moo ñu daal leen fay 8 weer yi nga xam ne toog nañ ko kenn fayu leen.
Abdoulaye Fall, nekk président collectif interdépartement entre Dagana ak Podor. Man mënuma concevoir benn mbir: ay étudiants yu toog seen kër di dallu pendant 5 ba 6 mois, ñu yeewu xëy un bon jour nañu rappel nañ leen seen xaalis. Ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci naaj guddi ak bëccëg, nelawuñu, yendaluñ pendant 8 mois, mënuñu jot seen salaire. Est-ce que loolu xel yanu na ko maanaam? Kon luñ ñu mën a jàppale ñu jot suñuy salaire, ñun bëgg nañ.
Waaye nag kàddoom yi teewul ba ñii di liggéeyee ci FERA di sàkku ci seen njiit bu bees bi di Soukeyna Diop mu daal di génn yëy yebbi ci mbir mi ba mu am saafara.
Madame la directrice Soukeyna Diop, ñu ngi lay ñaan ci yërmande nu mu gënee gaaw nga ordonné ñu fay, ndax sonn nañ, bëgg nañ dem tabaski.
Ñii di liggéeyee ci FERA di xam ne ni mbir mi lu mu laaj ba ñu fay leen seen weer yi dañu ko def. Loolee tax sax ñuy xam ne ni dàqu ñu sax amal ay série de manifestation bu dee seen situation bi lee kenn saafaru ko. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, 1 heure tegal 13 minute te Bongré, Kasnack ak Passoir nekk ci Kaolack.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllum campagne mbay mi. Fi mu toll ni nag ñu ngi tàmbali di yóbbu jiw yi ak tamit matériel bi, rawatina ak engrais bi. Ci loolu sax li ñu nemmeeku moo di ne te diwaanu Kaolack ak diwaanu Fatick mbir yi mi ngi jaax yoon, donte sax ñi nga xam te ne ñooy opérateurs yi ñoom nag may na leen fii ba le 14 ngir nag lépp lu ñu war a def ñu def ko, maanaam joxe jiw yi ñii di baykat yi. Anna Rocha.
Gannaaw ay semaine ñuy toog di xaar, jiw gi tàmbali na yegsi ci diwaan yi. Fu ci mel ni Kaolack, ñoom tàmbali nañ séddale 12 fan ci ginnaaw, bu ñu sukkandikoo ci Samba Ndaw Tall, directeur régional du développement rural foofee ca Kaolack.
Le 31 mai si la ñu ko jot jiwu gerte ak engrais. Fi may waxee yéen nii, si gerte gi mën naa ne jot nañ 100 bu ne jot nañ si 10. Te am naa yaakaar ni fii ak taw bi di door dinañ avancer bu baax a baax, ndax taw bi fii li ñu tàmm si région de Kaolack mooy ni le 20 juin lay faral di démarrer.
Ca Fatick itam, semaine bi weesu la ñu tàmbalee séddale jiw gi, waaye fu mu nekk nii lu jëm ci wàllu gerte gi rek moom moo disponible. Abdoulaye Camara moo jiite direction boobee ca diwaanu Fatick.
Pour jiwu yi laal na ñetti département yëpp, c'est-à-dire Gossas, Foundiougne ak Fatick. Alors boo jëlee globalement région bi, ñu ngi toll ci 30 % de mise en place. Boo ko jëlee ci tonnage, ci 4744 tonnes yi, maanaam 4744 tonnes yi ñu waroon indi, indi nañ ci fi ñu toll ni 1428, foofu lañ toll. Boo jëlee engrais bi, muy engrais NPK 6 20 10 bi nga xam ne moom mooy dem ci gerte boobu, mi ngi concerné pour le moment uniquement département bu Gossas.
Donte ne kilifa yu bees yi andi neen ay coppite ci anam yi ñuy séddale jiw gi ngir campagne agricole 2024 2025 bile, waaye ba fu ñu toll nii amul benn problème boo xam ne nemmeeku nañ ko ci terrain bi, bu ñu sukkandikoo ci kilifa ñaari diwaan yi. Ñuy fàttali ne nguur gi bokk na ci dogal yu mu jël itam yokk Budget bi soxal intrant yi yóbbu ko ba 120 milliards ci suñu koppar.
Anna Rocha wax ci Tabaski ji nga xam te ne 5 fan moo ci des fële ca diwaanu Mbour. Ñi nga xam te ne ñooy tailleur yi, ñoom jamono ji fees nañu, waral sax ba ñenn ñi nag jël ci sax ay commande ndax dañuy bañ coow am seen digganteeg ñi nga xam te ne ñooy seeni client. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Genre machine yi la bari na fi ci biir atelier tailleur bi la nga xamante ne Grand Mbour daanaka ñëpp a ko xam. Ki fi nekk nag di Pape Thiam, ne moom bari na ay commande yoo xamante ne daanaka léegi mu pare ko. Mu ñuy xamal nag ñaw yi nga xamante ne moo xew ci feetu Tabaski bi li ren.
Jaay moom du fi jóge, genre perlage yi di si def, xale di si def ay robe yu doy waar, ay robe yu rafet. Genre da ngeen a fekk ñu paqueté ñu démb, am na benn robe Getzner bu ngeen tiim ne mu koy perle. Après xam naa du ñàkk mu tàllal leen ko. Góor moom jënd ji nag t-shirt da koy gënal ko mu dem jënd 4 mètres Getzner ñoom.
Omar Diouf beneen tailleur la boo xamante ne dafa ni dafa saturé, ndax am na ci client yoo xamante ne dañuy toog ba mu xat ñuy door a ñëw.
Dañuy toll moment boo xam ne dañuy baare, mais boo baare am na yenn client yoo xam ne moom, bon, ñoom dañuy dëgër bopp, duñu nangu dégg li ngay wax, dañuy insister pour nga ñawal leen. Ñi naan par force yaa may ñaw ndax yaa ma tàmm di ñawal. Des fois nga am ci client yu cool, compréhensif, des fois nga am ci client yu dur yoo xam ne duñ la may virgule moom.
Ci ñoom ñi leen nag tailleur yi bari na ci ñoo xamante ne jamono yu mel nii pression yu metti la ñuy dund, rawatina ak bu feetu Tabaski jotee.
Seetlu naa ci vraiment xëdër bu métti boo xamante ni il faut l'expliquer, parce que dañoo yéex a ñëw ba pare, ñoom ñëpp ñu ñëwandoo, kenn ku ne bëgg a jël yëfam ci saa si. C'est tellement compliqué, foo ko natt rek wees na. Appel bu ñuy lancer rek mooy ñuy teel a ñëw, bu ko defee ñun dinañ mën a ñëw ñëw yi teel, dem noppalu, dem julle suñuy njaboot.
Mu des ay fan dong ngir ñu amal lii di Tabaski fii ci Sénégal. Tailleur yi nag ku nekk di njëkkante ngir laata bés ba seeni ñaw daal di pare. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, bu ñu jógee Mbour dañuy dem ba Kaffrine, wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro yi di diabète, tension ak hépatite B. Gis nañ ne yàpp na lool askan wi, ndaxte lu toll ci 250 nit gis nañ ne am nañ fa jàngoro jooju. Loolu ci ay journée consultation yi ñu fa doon amal ca dëkk bi di Kacot, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy waa ko docteur di ñaax askan wi ci ñu moytu jàngoro yooyu le. Dañ ci déglu médecin chef district sanitaire bu Kacot, docteur Kouadou Kanfo, ci micro Ndeyaw Bey.
Donc bu ñu xoolee def constat bi ànd ak équipe ak équipe yëpp, dañ ne nañu jéem a def activité de sensibilisation, organiser wàlla dépistage. Loolu muy lu am solo, ñu basé ko ci contexte ak chiffres yi nga xamante ne ministère de la Santé xam na ko, mu ngi koy càmbar, te ñoom également ñu ngi ciy liggéey. Au total gis nañu 258 personnes. Ci ñooñu am na 12 ñoo xamante ne seen suukar yéeg na. Suukar bi yéeg nag tekkiwul ne am nga diabète, parce que wax naa ko sànq, je pense c'est important et c'est une instruction, il faut ñu suivre ñooñu, xool ndax suukar si yéeg si diabète la wala leneen la. Donc 12 personnes am nañ ci suukar si yéeg, 17 personnes am nañ ci li ñuy wax feebaru res, maanaam antigène HBs bu positif. Donc muy joxe incidence boo xamante ne 6,5 %. Ci ñooñu am na ñoo xamante ne 119 am nañ chiffre tensionnel, maanaam tension bu yéeg. Encore une fois, comme ni mu ko waxee, ñooñu dañ leen di càmbar, suivre leen, xool ndax tension bi yéeg tey, suba yéeg na, ginnaaw suba yéeg na, wala def ay analyses yoo xam ne day permettre ñu xam ndax ñoom ay hypertendu lañu. Effectivement, y a eu au moins 216 enfants yi nga xamante ne dañ leen jongal. Mu nekk lu am solo parce que dañ gisee c'est un besoin et du ñu ñàkk dañ ko def feneen ak feneen, muy loo xam ne entre autres laa wax, parce que du activité bii rek la ñuy def, dañuy def yeneen activité, ay émission rajo fa nag ak yeneen ak yeneen. Moo tax ma ne parce que dafa nekk ci loo xamante ne santé publique li ci gën a am solo mooy communication ak sensibilisation.
Mu nekkoon ki nga xamante ne mooy docteur Kanfo Kawadi Kanfo, di médecin chef district foofa ca Kaffrine. Wax ci métital gi ni métital jigéen ñi, kuréel gi di Enabel, Agence belge de développement, taxaw nag ngir daal di koy xeex. Ci loolu sax gis nañ ni ci diwaanu Kaolack fas yéene ci dugal xeex bi ñi nga xamante ne nag ñooy nekk foofa ca gox goxaat yi, su ko defee ñu mën a xeex li ñuy métital jigéen ñi, moo tax moo xam yegg seen kaw wala bokk di leen di dóor ak yeneen. Ñoom sax fas yéene taxawal ab centre foofu la ca diwaanu Kaolack. Fatou Mbow.
Toppatoo victime yi ñeel wàllum violence basée sur le genre nat nekk ab priorité bu Enabel bi la organisation nag daal dinay amal ab tàggat ci acteurs clés yi ngir gën a ñoŋal seenum engagement ngir ñu gën a efficace. Mansour Diouf moo nekk représentant ministère de la Famille et des Solidarités.
Ñuy former acteurs yi nga xamante ne dañuy liggéey ci loolu yëpp, pour que képp koo xamante ne victime de violence que boo ñëwee, boo duggee rek, sa soxla yu faju.
Lawaay yooyu le cas de violence nat fii ci diwaanu Saloum nat tax na ñu war a amal ab collaboration bu mucc ayib ci service yi Ngir mun a xeex jëlee fi mbir yu ni mel.
Ci région bi amul benn semaine boo xamante ne danañ toog te duñu dégg ni métital jigéen am na, muy am ci kër yi, muy am ci bërëb liggéeyukaay yi, muy am un peu partout, service yëpp fay daje.
Ay recommandation daal dinañ koy amal ci ñu nekk ci wàll gi ngir ñu waajal nag ubbiteem centre d'accueil unique dañ koy xamle.
Abdoulaye Cissé, muy prise en charge psychosociale, prise en charge médicale wala prise en charge juridico-judiciaire. Centre boobu nag tabax nañ ko Kaolack ba pare, mu war a fonctionnel. Mais pour centre bi fonctionnel, il faut que acteurs yi ñu mën a renforcer seeni capacité par rapport ak aspect psychologique.
Kaolack nag daal dinay dalal ab atelier de formation jagleel ko acteur de chaîne ci wàllum prise en charge des violences basées sur le genre. Initiative bu nu mel du yem rek ci bile région, day wutali li di Kaffrine, naka noonu Fatick, ngir mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoo loru ci yooyu la violence. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak réewum Israël mi ngi jiiñ crime contre l'humanité, maanaam fàtti bakken. Benn commission d'enquête bu ONU moo def lu ni mel.
Enquêteurs yu ONU ne kilifay Israël ak itam ñii di waa branche militaire bu Hamas, ñoom daal def nañ ay crime de guerre, joxoñ itam baaraamu tuuma juróom benn yeneen groupe armé foofa, ne itam def nañ lu jëm ci wàllu meurtre, torture, naka noonu itam violence sexuelle. Commission ba mu ngi doon siiwal rapport am tey ci suba ca Genève. Awa Mbaye.
Ab kuréel bu bànqaaso ci kuréelu mbootaayu xeet yi ñu tuddee ko commission d'enquête wax na tey ci suba ne Israël lépp loo xamante ne xew na ci ñaawteef ci bande de Gaza bi ñu duppee ko crime contre l'humanité, moom moo ko def. Commission bi sax tuddee ko dafa bëgg a jeexal aw xeet, te mooy waa Palestine. Kuréel bi nag mi ngi ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy njiit ya ca Israël ak groupe armé palestinien yi ne dañoo def ay ñaawteef di ay crime de guerre 7 octobre ba léegi. Yooyee ñaawteef nag ñu tuddee ko crime contre l'humanité bokk na ci bëgg a jeexal aw xeet, faat bakkan, topp nit sëkkatal ko, wéer ko rek ci góor la wala jigéen. Te ci situation bi góor ñi ak xale yu góor yu ndaw yi ca Palestine ñooñu la ñu gën a fitnaal. Bokk na ci tamit ay acte torture ak yoo xamante ne daanaka bakkan àttanu ko ci ay métit. Lii nag la ko kuréel gi limee jëmale ko ci Israël ci ab rapport boo xamante ne fësal na ko tey ci suba. Bi kuréel nag, Conseil des droits de l'homme, mi ngi ko créé ci atum 2021. Ba déclaration ba jógee nag tey ci suba, ambassade bu Israël ca Genève moom xaarul dala, dafa jug yëkkati kàddoom, métit lu ko, ñaaw lu ko, ndax nee na mbir yi dafa am xaaj ak seen, ndax commission d'enquête bi ay mbooloo mi nit yu bokk ci kuréelu mbootaayu xeet yi dañuy liggéey, ñoom ñëpp déggoo ci fitnaal saa su ne Israël.
Awa Mbaye, dem ca réewum Burkina Faso, ONU di sàkku ay enquête ci mbirum boom yuñ fa boom ay civil.
Haut commissaire aux droits de l'homme ne gouvernement bu transition ba war naa def ay enquête ngir xool ñan ñoo def ñaawteef yooyee. Porte parole bu Haut commissariat des Nations unies aux droits de l'homme ne Burkina Faso ni mu nekk signataire convention yu mbootaayu xeeti, loole tax wartu mën a bañ a def boobee enquête. Xëy na mën na yéex. Mbootaayu xeet ne nag ñaawteef yooyee ñekk def ñoo di jëmale ko ci population civile ya, terroriste yi la, waaye itam ñi nga xamante ne ñoo di l'armée bu Burkina Faso.
Dem ca réew mu Malawi, foofu nag 3 semaine dëj lañu am la ñu amal, jagleel ko vice président ba fa woon di Saulos Chilima.
21 fan door ko tey alarba, drapeau yëpp dañuy wàcc jamono jooju ba fi muy jeexee. Gouvernement bi nag ne vice président bi di Saulos Chilima danañ ko defal ay dëj foofu ci réew ma gannaaw bi mu ñàkkee bakkanam ci ab accident wu avion. Juróom ñetti nit yeneen ñàkk ci seen i bakkan. Président ba tabb nag ab commission interministérielle bi nga xamante ne mooy xel di saytu waajtaayu dëj yooyee, waaye ba jamono ji jàppaguñ ban bés lay doon. Kaddu yu Emmanuel Macron tey ci suba bi muy janoog taskatu xibaar yi, mu ne nag moom daal li mu def assumé na ko, ne li mu bëgg moo di lu leer gannaaw bi Rassemblement national gagné élection européenne yi. Moom nag mu ne danañ taxawal ci élection législative yi ñu dëgmal ab bloc progressiste démocratique janook ñi nga xamante nag ñoom la jàppee ay extrême. Ca Koweït, lu ëpp 35 ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab lakk ci ab bâtiment bi nga xamante ne fa mu féete woon ay étranger ñoo fa gën bëri. Ministère de l'Intérieur ne 43 jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ki moom tabax boobee nag teg nañ ko loxo ci ab enquête bi nga xamante ne ñu ngi koy doxal.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Kon dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiop.
Dañ kaa dooree ak wàllum football ak demi-finale Coupe du Sénégal tey ji ci ngoon ca Louga.
Louga dinañ fa amal Féru du foot, ñooy joué ak waa Jaraaf bu Ndakaaru. Louga loo yëpp a ngi waajal boobu la jongante. Ku nekk ci ñoom ni da ngaa bëgg dem stade xooli ngir yokk gone Louga yi doole ñu dóor Jaraaf. Nafissatou Ndiaye.
Match bi nga xam ni moo lëkkalee A2F ak Jaraaf bu Dakar, moom la ñëpp di waxtaanee fii ci quartier bii di Kër Serigne Bara.
Ay xale yi nangu lan ñu mën.
Ay xale yu nag, mais nag dafa ndànk nag, xale nag day fubal, xale fubal nag, mais golo lu màggat màggat am di jomale booy yi de, ah wala boog.
Supporters yi nag di xamle ni noppi nanu ngir dem gunge ji joueur yu A2F. Ama Mbaye de kenn ci ñoom.
Tey moom ñëpp a mobilisé, Louga, Louga gépp sax laay wax ko, xam nga Louga moom te Louga xewle quoi, parce que Ñambur ak A2F lépp benn quoi. Tey supporteru Ñambur, supporteru ASC Penc yi, supporteru dëkkandoo yi, supporter ñëpp, jamono tout waa Louga gépp doona mobilisé pour ànd A2F, incha Allah, pour nu am ndam quoi. Lépp nañu woo Asiko, supporter Asiko ASC Penc sax ñu ngi préparé, ñëpp ñu ngi préparé.
Dour Diop, ñu gën ko xam ci turu Dots fii ci Louga, mooy chargé de communication bu équipe ASAC Ndiambour, di beneen club bu mag boo xam ne fii la faree ci commune bu Louga. Moom it en tant que supporter noppi na ngir wutali stade tey ci ngoon.
Louga Toilan, A2F mooy suñu équipe, moom lañu bëgg mu gagné Jaraaf, même si xam nañ ne match bu nar a métti la, ndax Jaraaf équipe traditionnelle la. Waaye xale yi, boo xoolee parcours bi ñu def A2F fi mu ne nii, en tout cas amul tuñu complexe ci benn équipe boo xam ni yaa ngi ci Sénégal. Moo tax ñun ñëpp danañ dem tey ji supporter ji A2F pour mu gagné.
Amadou Sy moom amateuru football la, jóge ba diwaanu Ndar Géej ñëw fii ci Njàmbur ngir rek seetaan si demi-finale bu Coupe du Sénégal.
Ñoo xam ni match bu nar a neex la nekk, parce que si ñaari équipe yi nga xam ni tolloo ñu doole, donc ñuy jongante, donc loolu dina am lu bëri liñ si mën a jàng. Donc en tant que amateur football moo tax ñu ñëw donc pour seetaan si match bi, donc jóge ba Saint-Louis.
Supporter yu A2F nag noppi nanu ngir wutali Stade Alboury Ndiaye, fas yéene ji dooleel seeni joueur ba ñu mën a qualifier finale Coupe du Sénégal. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Jaraaf itam ñu ngi ci yoon bi daanaka, ñoom itam dajale nañu seen ay nit ngir dem. Nee nañu fexe ba seeni joueur bañ a wéet ci jongante boobu doon jongante bu leen yitteel lool. Soda Thiam.
Jaraaf bu Dakar bëgg na défendre titre am ba ca cëppaa ndaw ga. Lu ñeel demi-finale Coupe du Sénégal gi nag, club bu Médina bi dina jàkkaarloo ak benn équipe régionale di Académie les Férus du Foot mi nga xamante ni dafa jaxase carte gi daanaka bu ñu xoolee ci jaar-jaaram. Kon nag ab adversaire la bu ñu war a respecté, bu ñu sukkandikoo ci gardien vert et blanc yi di Cheikh Londoy.
Doo xeeb adversaire bi ba pare, dinañ jouer ak moom suñu niveau bu ñuy nekk, dañ leen wan ne ko ni carrément ñoo leen ëpp niveau et tout, mais doo leen xeeb. Waaw, match bi dinañ ko jël au sérieux, jouer comme yeneen match yi ñuy jouer comme championnat wala coupe. Boo ñëw débuté match bi ak fulla ak fayda, jéem a teel a résumé match bi premier mi-temps, ndax nit ñëpp mën a fi quoi, parce que fi ñu jëm nii, maanaam mën naa ni final bi ñu jëm nii, c'est autre chose. Waaw, da ngay bindaal beneen histoire ci sa page. Collectif daf ñuy am lu ñuy apporter, individuel tamit ku nekk am na lu mu lay apporter ci sa CV.
Lu jëm ci rendez-vous mag football bi nag, Jaraaf daal dinay mobiliser ab caravane bu takku la ñu daal di def ngir mën a pousser seen équipe mu daal di am ndam, bu ñu sukkandikoo ci présidence comité supporter bu Jaraaf di Daouda Gueye.
Supporters yi sont mobilisés parce qu'on a une mobilisation de presque 400 personnes wala 500 di dem uniquement pour supporter équipe bi, pousser équipe bi à la victoire. Di ñaan Yàlla sunu Borom mi dara teewul defal ñu ko. Et ñu ngi féliciter nag notre président, le vice-président avec le directoire, le bureau du club mi nga xam ne moo ñu soutenir, defal ñu lépp gratuit. Remercier toutes les supporters aussi ñi nga xam ne jour ouvrable la ñu bàyyi seen soxla yëpp, bàyyi seen itte yëpp ngir Jaraaf. Caravane bu rëy la Jaraaf def uniquement pour wàcc Louga pour décrocher victoire bi, incha Allah, si kàttanu suñu Borom. Yàlla na ko suñu Borom defal.
Jaraaf bu Dakar nag fi mu nekk nii moom moo di équipe bi nga xamante ni moo gën a titré ci compétition bi, ne am na ci 10 trophée ak 6 ak 6 final yoo xamante ni da koo ñàkk. Kon nag ñi dippee les Verts et Blancs bëgg nañoo daan équipe bu Louga bi ngir mën a amal seen 23eelu final ci Coupe du Sénégal.
Beneen jongante bi day dox diggante Mbour Petite Côte ak waa Jeanne d'Arc bu Ndakaaru, quart de finale Coupe du Sénégal tam si jigéen ñi. Kaolack FC doon daanu na, waa Parcelles ñoo leen daan si série de tirs bi 3 bal si dara. Ba jongante bi jeex dañoo too ku ne amoon nga benn sa kanga morom. Aigle moom daan na Amazone 6 bal si dara la ko dóor tey ci suba.
Dañuy wax léegi gannaaw football, wàllum basket ci góor ñi ak quart de finale coupe du maire tey ci ngoon lay doon tey stade Marius Ndiaye.
Ñaari jongante la ñu fas yéene amal foofa, li ci des dañ ko yëgale ci yeneen ba si di ñëw. US Parcelles mooy jongante ak waa Bopp, Port autonome bu Dakar jongante ak waa Union sportive bu Wakam ca Marius Ndiaye.
Jaajëf Diagne.
Aywa.
Jaajëf.
Soumare.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pétrole bi tàmbalee ball ci réew mi, mi ngi xeeñ xunn ci yéenekaay yi tey. Vox Populi nañu bu ñuy lim léegi réew yi produire pétrole ci àdduna bi, nañu ci boole suñu bos di Sénégal, ndax bokk na ci producteur pétrole yi depuis démb. Soleil national nañu Sénégal tànq na démb barigo pétrole am bu njëkk. Le Quotidien tuddee ko baril d'espoir, maanaam barigo pétrole bi ñu njëkk a génnee ci pétrole Sénégal, yaakaar ju bare ci wékk. Sud Quotidien nañu Sangomar offshore moo fa jaar, muy bés bu am solo historique ci Petrosen ak ci Woodside. Gis na ci it moom yéenekaay beneen bunt bu bees bu ubbeeku ci Sénégal ci wàllu industrie. Journal L'Info jàppe ko ngelawal xéewal lu tàmbali upp ci Sénégal, ndax mi ngi ñuy xamal ne bu lépp doxee ni ñu ko yaakaare, Sénégal mën na am yaakaar amee ci pétrole bi 300 milliards at mu nekk ci diiru 30 at. Réew mi Quotidien bind ne suñum réew di Sénégal tëye na barilu pétrole bu njëkk. L'Observateur xëy feelu ay naataangoom ci waxi pétrole bi. First oil, fast histoire, noonu la ko bindee ci xëtamu njëkk. Yamu ca moom journal bi, ndax dool na ci di ñu fàttali yëf yaak fa ñu jaar ba fi ñu yegg si tey ji. Daanaka lu mat 20 at a ngi ñu nekk ci di ko lijjanti. Leneen lu ñu bëgg a lijjanti ci L'Observateur di ca defi dànkaafu mooy contrat yi ñu bëgg a renégocier waat. Journal bi nañu lu baax la bu dee njariñu Sénégal a ngi ci, waaye nag ñi koy def nañu bàyyi xel li fi daloon état bu Sénégal diggam ak ArcelorMittal. Journal Bés Bi Le Jour nañu yuuxu yaakaar gu njëkk jib na démb ci pétrole Sénégal. Source A duñu xamal ne donte pétrole bi ball na, ñi ko exploité jot caa génnee baril bu njëkk, terewul am na ci expert yu ci yëkkati seen kàddu bay sàkku ci waa Sénégal ñu def ca ndànk. Kenn ci ñoom di Birame Diouf, xam-xamam màcc jëm ci wàllu pétrole ak li mu làmboo, mi nga xam ne ci xët mu njëkk Source A ne baril bi njëkk a génn du lépp la Sénégal di ngar daajoo, ndax am na ci lu ñuy jël fay ci investissement yi ñu ci jot a def. Omar Moussa di expert en contrat pétrolier di ñu wax ne faaw Petrosen wane ak ñaw ci yëf yi. Fi ñu tollu tembeet, faaw dañuy communiquer di leeral askan wi ngir ñu xam fan la yëf yi toll ci wàllu exploitation bi. Fi ñu tollu tembe, li ëpp ràpp bopp borom kër yu bari mooy tabaski gi. Li tax tir bi nee nañu mooy xar seer na, xaalis bi ko war a jëndit mënee su koo tegi gët. Ñu teg suñuy gët ci xët mu njëkk Point Actu, fekk fa xibaar buy neex njóobeen yi ci réew mi. Ceeb bi ñuy ragal mu ñàkk wala ak njëgam yokk, yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne loolee xel mën na caa dal, ndax déggoo yi tukkee ci waxtaan yi importateurs yi séqoon ak autorités yi ci réew mi jur na ak stabilisation, maanaam ak dal ci marché ceeb bi ñu naan riz brisé. Walf Quotidien gis ne yëf yaa ngi bëgg a neex léegi, milliards yi tàmbalee taw ci réew mi. Fi mu ko teg moom journal bi nee nañu mooy eurobond yi ñuy wax ak koppar yi ci réewum Sénégal amee, ak it koppar yi waa FMI fas yéene dekkeseel Sénégal ci weeru sulet. Ci jamono jooju, journal L'As xëy na di wax ak waxtaane jaaxle gu mu am ci noppeek patak maandu gi Union des magistrats du Sénégal def ci kàddu yi fi kii di Ousmane Sonko yëkkatiwul bu yàggul teg ko ci ndoddal juge yi. Chinois yi ñu gis ci benn vidéo ci réseaux sociaux yi ñuy fitnaal benn doomu Sénégal ci usine bu nekk ca Mboro, L'Observateur xëy na di ñu indil ay leeral ci li xew. Bil yéenekaay bi, yëf yi ma nga xewee ci usine buy liggéey béton ca Daaru Xuddoos ga ca Kees. Waa ji ñu doon fitnaal, yéenekaay bi nee nañu Ibrahima Fall la tudd, ab chauffeur la ca usine ba. Li waral coow li mooy dañu ko mise à pied 2 fan, mu gis ne dañoo juum, du moom la ñu waroon a mise à pied ndax defu luñ koy mise à pied. Mu dem ca patron chinois mi ngir xamal leen ne da ngeen a juum, du man ngeen waroon a mise à pied. Patron chinois ba ne ko su may wax waroo maa tontu, tax mu mise à pied ko une semaine. Waa ji ne ko li ngeen di def mooy jox ma këyit wu wane da ngeen ma mise à pied, ma yóbbu ko inspection du travail. Mu ne ca laa demee inspection du travail wax leen li xew, waa inspection du travail ne ma naa delluwaat sama poste, dellu ci liggéey ba. Mu ne weer wi dee ma dem di fayee ko, gis ne dañoo dagg sama salaire, jox ma këyit ne ma naa ci émargé. Ma laaj leen lu tax ngeen dagg salaire bi, nanguñ ma ko wax. Mu ne ci laa jëlee xaalis bi, lànk ne doma émargé. Ba may dem ca la ma chinois yi dogale ànd ak ñaari interprète mu ñi leen di tekkil wolof yi ñuy làkk fii ci réew mi, ci lañ ma fitnaale, daaneel ma ci suuf, nangu xaalis ba. L'Observateur mi ñu jox leeral yi teg na ci di ñu wax ne ñi doon def loole Ibrahima Fall, gendarmerie teg na leen loxo. Loxo demati na gémmiñ. Journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci tiis ñu fanaanoo dem, mu di faatug Mansour Dieng borom Icon Magazine. L'Observateur, Soleil National, Vox Populi, Enquête dina kay, ñoom ñëpp xëy nañu di ñu tàgge borom Icon Magazine di Mansour Dieng.
Soumare.com ak Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum pétrole bi tàmbalee ball ci Sénégal, naka la ñuy fexee ba nga xamante ne dina nekk njëriñ ci réew mi, waaye tamit wàllum contrat yi ndax dañ ko war a xoolaat. Ngir waxtaan li mel, daañu ci ànd ak professeur Patrice Badji, di agrégé des facultés de droit, spécialisé en contrat pétrolier, nekk tam ku bind téere bu ñu jagleel pétrole ak gaz ci Sénégal. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf. Daañu am tan ci waxtaan bi ak Cheikh Sadibou Diouf, di consultant pétrolier, nekk formateur dans les métiers du pétrole. Monsieur Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Dieng.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg professeur Badji. Professeur, Sénégal kon pétrole bi commencé na produire démb ca champ bu Sangomar offshore. Ñu ne nag prévision yi mooy 100 000 barils par jour, war ci am nu toll ci 300 milliards. Naka la ñuy fexee ci wàllum yorin ba nga xamante ne lépp liñ ci séntu daañu ko am, mu nekk ngëneel ak njëriñ ci sunu réew Sénégal?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou. Dama bëggoon tàmbale par jéggalu ci Sénégalais parce que sama wolof daa nekk leerul. Kon nañ ma jégal.
Jégal nañ.
Voilà, pour répondre, pour tontu sa laaj bi. Xam nga, mbirum pétrole dafa baax pour état ak pour population sénégalaise. Bu ñu jëlee état Sénégal, désormais dafa dugg ci cercle restreint pays yi ñuy wax des pays pétroliers. Comme ni ma ko waxee sànq ci français, même bu fekkente ne Sénégal dabagul ay pays comme Libye wala Nigéria, waaye loolu lu baax la en termes d'image. Ça veut dire que produire pétrole mën na attirer investisseurs yi.
Mais est-ce que dañuy commencé jaay nii commencé jaay ak yooyu di produit di jaay waxtu yi ñu toll nekkagul loolu noonu?
Waaw, tout à fait, mais deuxième chose bi mooy, c'est-à-dire mooy revenu pétrolier ou bien revenu du secteur extractif dafa baax ci réew, ci économie réew. Xam nga, dernier rapport ITIE dafa wone ni 242 milliards dañ ko war a dugal ci budget wu état. Sur 242 milliards, sur 275 milliards. Donc loolu lu baax la ci koom-koom. En plus, xam nga, secteur hydrocarbure dafa am benn fiscalité bu spécifique. Ça veut dire que ci wàllu production dafa am ay taxes, dafa am ay fiscalité yu industrie yi wala war a fay. Léegi, comme ni ma ko waxee, ci peuple bi aussi lu baax la, parce que xam nga, depuis 2016 dañoo wax ci loi constitutionnelle de 2016 ni les ressources naturelles appartiennent au peuple. Te buñ ko war a gérer, on doit les gérer dans ci transparence, mais également pour améliorer conditions wu de vie des populations. Loolu am na ay textes yu bëri yu ko wax. Déjà même en 2022 dañoo am benn loi buy wane nan la naka la ñuy répartir par exemple revenu d'hydrocarbures yi, n'est-ce pas, lan mooy paaru état bi, budget général de l'état, ak lan mooy aussi paaru lu ñuy wax par exemple fonds intergénérationnel. Kon production pétrole lu baax la, comme ni ma ko waxee, pour état mais pour aussi population bi.
Léegi kañ lay commencé retombées yi carrément ci wàllum koppar, askan wi di koy gis muy dugg ci kafa nguur gi, ni nga ko waxee, taxi yeeg ak lépp lu ko aju ci wàllum hydrocarbure, wàllum exploitation bi?
Waaw, xam nga kañ lay commencer exactement, man xam nga man juriste la. Léegi am na benn question bi nga xamante ne, benn liggéey bi nga xamante ne économistes yi ak peut-être ñi ñuy gérer pétrole bi, ñoom ñooy wax exactement kañ la ñuy commencer ressentir retombées yi.
Nañ ñëwaat ak yow, professeur Badji, ci wàllu woowu. Laata loolu dañuy ànd ak Cheikh Sadibou Diouf, di consultant pétrolier. Monsieur Diouf, ci laaj boobu, ngan nañu mën a yaakaar ak ñaata lañ ci mën a yaakaar ci lu jëm ci wàllum koppar ba nga xamante ne day jóge ci pétrole bi, sunum réew di ci bénéficier wu?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou. Ñu ngi sant Yàlla ci pétrole bi ñu am, Yàlla nañ ko muurloo jàmm, di féliciter président de la République, ministère du pétrole ak Petrosen ak Woodside, ndax liggéey bi du liggéey bu yomb. Kañ lañ ci mën a bénéficier wu? Man nag sama gis-gis, gis-gisu technicien la, ndax jaar-jaar bi ñu jaar ëpp na 20 ans ñuy liggéey ci lii. Démb altine nanu am first oil. Faw nit ñi xam ne am na lu ñuy wax des tests de performance, maanaam Bu pétrole bi génnee, Woodside dana dem ci ak diir di continuer liggéey, di wax li ñuy wax des tests de performance. Mën na dem ba durer 6 mois pour mën a am objectif journalier bi nga xam ne si moom la prévision yi joxe. Kon nit ñi bu ñu xalaat ne tey suba altine bii di ñëw rek dañ commencé jaay pétrole. Donc il faut que ces tests de performance des puits, teenu pétrole yi, il faut ñu def ci ay tests ñu tuddee test de performance. Mën naa dem ba dans la pratique, xaw ma Woodside ni muy doxale, mais dans la pratique ak expérience biñ ci am ak biñ daan gis, test de performance mën naa dem ba fii ak 6 mois pour mën a am une stabilisation de la production des puits.
Mais tamit leneen moo di ne pétrole bi ñu am ni pétrole brut la et que dafa laaj après ñu raffiner ko. Loolu tamit beneen liggéey la tam, beneen étape la.
Non, xam nga liggéey Woodside moom exploitation production lay def. Pétrole bu ko jëlee ci biir suuf, traité ko ci FPSO bi, stocké ko, expédié ko, mu nekk produit brut, moom lay jaay. Kay raffiné nag mooy jënd pétrole bi wala raffiné ko def ci yeneen produit. Mais charge Woodside ci production pétrole brut la yem.
Léegi ci wàllum li ñu daan laaj sànq, wàllum xaalis bi, ñaata lañ ci mën a am ak naka lañ koy fexe ba liñ ci séntu ci wàllum koppar ak yooyu mu nekk loo xam te ne daañu ko ci am?
Mais ñaata lañ ci am, loolu yëpp mu ngi dépendre rek ci production journalière bi la jox ak le coût mondial du pétrole.
Ñoom 100 000 barils par jour la ñu wax.
Waaw, 100 000 barils par jour. Mais avec aussi le coût du baril à l'échelle mondiale. Te coût boobu, xam ngeen ni day yéeg ko wàcc. Mooy li ma waxoon rek émission droit bi. Fi mu ne nii wax wees na, li des mooy futteeku liggéey. Cadre yi nekk ministère yi nekk Petrosen nanu futteeku, fas yéene li nga xam si mooy exploitation bi ak production bi nu war a mën a am, ñu jéem ci liggéey, ci saytu ba am maîtrise bi, ba nga xam ne si li nga xam si moom la ñu taataan par bés man koo am. Parce que itam ci suñu métier dañuy faral di wax ay manque des, c'est-à-dire des manques à produire. Bu fekkee ne ces opérations d'exploitation demeewul lu mu demee, mën ngaa boo doon am 100 000 mën na yées. Te xam nga loolu dafay laal ci li nga war a am ci xaalis. Kon fi mu ne nii wax ji futteekul liggéey.
Nañ ñëwaat ak yow, monsieur Diouf, wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak professeur Badji. Professeur, jamono yëpp ñu ngi doon dégg su daal kilifa yu bees yi wàllum renégociation des contrats, maanaam contrat yi ñuy signé woon ñu daal di koy xoolaat. Ñu fàttali ne sax lu jëm ci wàllum pétrole bi nga xamante ne mooy Sangomar, Woodside di société australienne ñoo am 82 %, nguur ak Sénégal jaarale ko ci Petrosen am ci 18 %. Ndax fi mu toll nii nga xamante ne commencé nañu produire, renégocier contrat mën naa ne?
Xam nga loolu laa waxoon sànq ci émission wu français. Dama ne xam nga bu ñu bëggee renégocier, il faut que ñu wax Sénégalais yi lan moo tax ñu war a renégocier contrat yi. Il faut que ñu wax aussi si yan point la ñu war a négocier. Waaye doo tëb nii rek naan da ngay renégocier contrat yi. Xam nga am na aspect politique.
Te dañu gis ne contrat léonin la, maanaam état bi li mu ci waroon am am ko ci da cee ndaw. Foog ñu xoolaat ko, su ko defee état bi gën cee am pàcc bu gën a yaa.
Non, mais man loolu damaa jàpp ni dafa xaw a, je sais pas, argument bu xaw a léger la.
Ñoom loolu la ñuy wax.
Xam nga lu tax? Parce que comme ni ma ko waxee, contrat du xëy xëy du entrer en vigueur nii. Parce que dafa am toute une procédure. Am na, comme ni ma ko waxee sànq, am na ay ministères yi nga xamante ne ils ont été impliqués dans la négociation. Te ñun en droit dafa am benn principe bu ñuy wax la force obligatoire du contrat. Ça veut dire que li nga xas ba conclure, da nga ko war a respecter. Donc je veux dire que tey bu ñu nee Petrosen 18 % la am, Woodside am 82 %. Et loolu mooy motifu renégociation. Pour man, argument bu xaw a léger la. Comprendre nga? D'autant que non seulement contrat bi dafa suivre benn procédure, ensuite contenu contrat bi, ça a été librement négocié par les parties.
Par l'État du Sénégal.
Par l'État du Sénégal.
Parce que kilifa yu bees ñoom la ñuy wax contrat léonin et que Sénégal da cee perte, foog ñu xoolaat ko. Boo déggee ñoom seen discours, loolu la.
Oui, mais souci bi mooy il suffit pas de dire que ay contrat léonin la. Il suffit d'apporter la preuve que réellement ay contrat léonin la. Deuxième élément, sur le plan juridique. Xam nga contrat yi dafa am benn clause de stabilisation. Jëlal contrat yi yëpp yu nekk en vigueur au Sénégal tey, dafa am clause de stabilisation. Clause de stabilisation maanaam investisseur bi day négocier clause bi de sorte que suba bu fekkente ne am na benn loi bu ñëw pour remettre en cause lu ñu wax ses droits acquis, loolu du mën a nekk.
Maanaam dañ koy verrouiller, maanaam en langage terre à terre dañ koy verrouiller ba nga xam te ne kenn du ko mën a
Voilà, donc c'est ça moo tax ma ne la affaire renégociation bi, je pense que dañoo war a dissocier ñaar mbir: affaire politique ak affaire juridique. Donc pour man, moo tax ma ne leen sànq, je pense que dañoo war a, comme ni ñu ko defee ci mbiru justice, dañoo war a def des assises sur les contrats extractifs ou bien sur le secteur extractif. Ku ci am xam-xam bu ndaw na ko ñëw joxe, parce que contrat yi, ni ma ko wax déjà, c'est sur la ensuite contrat yi, c'est pour le peuple sénégalais. Donc pour man du affaire politique, affaire prise en compte des besoins des populations, surtout nouvelle génération la. Donc pour man sama wàllu bopp dama naan renégocier contrat yi dafa day xaw métti, mais étant donné que les nouvelles autorités ñoom aussi dañoo am ay experts dans ce domaine-là et elles ont été élues pour ça. Donc on n'a qu'à leur faire confiance, mais nañu jox ay arguments yu leer yi nga xamante ne si argument yooyu lañu mën a sukkandiku pour ne argument yi ñu avancé, ce sont des arguments valables pour renégocier les contrats.
Jërëjëf professeur Patrice Badji, ñi lay sant lay gërëm. Mu fàttali ne yow agrégé des facultés de droit nga, spécialisé en contrat pétrolier, nekk tam ku bind livre ci wàllum pétrole, gaz Sénégal. Dañuy daaneel ak Cheikh Sadibou Diouf. Monsieur Diouf, ci wàllu boobu, wàllum négociation, renégocier contrat yi, dégg nga li ci professeur Badji wax. Petrosen jamono ji 18 % la am ci mbir mi. Est-ce que mën nañoo yokku ak naka lañ mën a def ba nga xam te ne Petrosen dina am part yu gën a yaatu ci action yu gën a yaatu ci mbir mi?
Man daal ci volet boobu damay fekk si li professeur wax, li mu wax noonu la. Contrat doo xëy xëy rek ne dama koy xoolaat. Bu fekkee ne amoon na ci biir contrat bi, man ni ma ko xalaat, amoon na poñ yoo xam ne si mayoon na kenn ku ci ne boo toogee ba gis ne li ñu waxtaanee àndoo ci, nan woo toog waxtaanaat ko. Bu fekkee poñ boobu am mu ngi ci contrat bi, man dérangé wu pour ñu renégocier. Mais Ala Ndiop, modification yi ñi koy wax da nga koy place ci contexte bi. Ñi ci ëpp ñuy wax c'est le politique. Man dégguma ci benn technicien bu ne nan ko remodifier, nan ko renégocier. Kon man jàpp naa ne bu amul cause, man daal li may recommander, bu ma laajoon sama xalaat, danaa ne l'excellence président de la République, contrat yi bu mu ko négocier waat.
Bu mu ci laal dara.
Waaw.
Bu mu ci laal dara wala mën na cee laal dara.
Ñu ngi ci phase un Sangomar. Lan ca wax, les cadres des ressources humaines de Petrosen et du ministère nañ ci tënku, liggéey ci, fexe ba même bu amoon léeg-léeg itam, parce que ñaare dinañ wax nit ki fi mu defee échec, bu demee ba gis ko fële rebondir pour bu ëllëgee mu mën koo négocier. Donc bu ñu demee phase deux, on va redresser, mais man gisuma lu tax ñu toog naan dañuy xoolaat contrat yi. Li fi ne daal mooy liggéey. Yow ba ñu commencé wax nañu bind nga signé, ma signé, ma liggéey ba génne pétrole, nga maan kaay toogaat ñu waxtaan. Nanu xoole ndax xel mën na nangu lool. Te wax dëgg Yàlla, Man daal mu doon conseil daal. Phase un nanu ne ñi ci war a liggéey, nañ ci liggéey.
Mais 18 % yi, ndax dañu war a yem rek ci 18? Mais ndax Petrosen, nguurug Sénégal ci boppam dafa, ndax nguurug Sénégal dafa war a yem rek ci 18 % yi mu am rek, bàyyi gars yi yor seen 82 %? Est-ce que mënuñu ko yokk?
Man de, li ma yàgg a gis, c'est entre effectivement 10 % et 13 % ba 18 %. Waaw, li ma yàgg a gis. Waaw, contrat nag boo ci wax, day fekk nga téye ko, xam la ca nekk biir, ndax mbitum contrat dafa sew. Mais 18 %, ah, man sama wàllu bopp manees na cee jàpp te futeekul liggéey, fexe ba suñu objectif 100 000 barils ñu am ko wala ñu yokk. Bu ñu demee phase deux, fi nga xam ne fii fa la defoon échec, ñu jéem ko rectifier. Tey ña ko doon négocier, ah, mais suñu compatriote lañu, te man leer na ma ne am nañu pas-pas bu toll ne kenn du leen nax. Noonu am ci ñoom confiance, noonu am ci ñoom confiance, ndax ba muy door di ko liggéey yoruñu woon dërëm. Wut saay moo indi alalam, liggéey ko ba génne ko, ñu d'accord ci moom ci terme yooyu. Ah, nan yem ci loolu, jéem a liggéey, bu ëllëgee bu ñu ko mënee yokk ñu yokk. Man loolu mooy sama xalaat.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diouf, ñu koy sant di koy gërëm, moom Cheikh Sadibou Diouf di consultant pétrolier, nekk tam formateur dans les métiers du pétrole. Ñi koy sant di koy gërëm bu baax ci waxtaan wi. Del tam di gërëmaat professeur Patrice Badji, agrégé des facultés de droit, spécialisé en contrat pétrolier, nekk ku bind téere bu ñu tuddee ci wàllum bu yëngu kon ci bu ñeel wàllum pétrole ak gaz ci Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye ci machine bi, moo ko Ablaye Diop. Ñuy gërëm Aliou Ba ca production, chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuddi yëgle yi ak tàgge yi ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeendoo jàmm.